20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ publicité lay nekk, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Dina Moussa daal, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñi feebar nekk ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, di ci ñaanal suma papa Lac de Guiers numéro 2, Albarka Kayre, ñoom ñëpp yàlla neen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Tey nag ñu ngi fii ci écurie Bawol mbooloo. Fii ngeen di gis mbokk yi la Tapha Tine doon contacté, ci la doon def lépp, di répété di lépp, mais di ko encouragé bu baax a baax a baax. Pono baa ngi nii.
Ponob Tapha Tine baa ngi.
Nga ni?
Ponob Tapha Tine baa ngi nii. Billaahi, moo gën a diis ci àdduna. Gisoo booy bi ñu ko yenu léegi, ñaari nit a ko jàppoo. Tapha Tine a koy geef moom donc.
Ah, dégg ngeen. Waaw, di ko encouragé bu baax a baax moom Tapha Tine, franchement ñu ngi koy encouragé, di ko wax nag dangaa toog 7 ans yoo xam te ni di bëri di daan.
Boo ko wàññi 8 ans.
8 ans di bëri di daan, macha Allah. Tey nag di wax rek, àdduna moom daa am fu mu toll rek, lu ku dul may sa borom, lu la Yàlla may nga jël. Di ci encouragé waat bu baax a baax ki nga xam te ne moom mooy Siga Joon, sama doomu ndey, suma xarit, nga xam te ne dafa jooye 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 ba sonn moom Siga. Di ziar tamit madame Tina, sama xarit, maa ngi koy ziar bu wér a wér, di ñaanalaat comme ne Tapha Tine wér, ndax jàmm lu dul jàmm, jàmm ko gën. Tey nag ñu fekk si ki nga xam te ne moom mooy ñagas, mu Tapha ñu doon entraîné, mu teg 500 000 am. Xam nga boo gisee ñagas instant bi sax ba tey 500 000 yi, ñagas surux na di arène nationale. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Ñagas.
Ay tolof tolof rek laa ci àndal. Billaahi, ay tolof tolof yu méttee méttee surux naa ci stade bi, ñàkk naa samay 500 000, mais Tapha Tine jaral na ma ko quoi.
Mais ba ngay teg 500 000?
Mais bi may teg 500, non, du yaram bu tàng, parce que sama mbër dama ko bëgg te xam naa li muy daj chaque jour, maa ngi nekk ak moom quoi. Barke alxuraan, bu ma yoroon kayiti kër teg ko. Billaahi wallaahi taala, Tapha Tine bu ma yoroon kayiti kër jour boobu teg ko.
Lan moo tax?
Parce que confiance bi ma àndal.
Dama laa nuyu nga commencé kii.
Dama am ku ma nuyu. Fatma Dia, na ngeen def? Internet yi ngeen def. Yaa ngi dégg? Di nuyu sama gars yi mo ñi, waaw. Ñi may nekkalan ci écurie bi léegi di entraîné. Ndooy du saani, du saani ni mu barke Yàlla moo man mu mag mi. Aliou Sokho gi ni moom sama xarit la, moom dafa war a bëri.
Léegi Balla Gaye Tapha Tine, côté préparation bi.
Kii moo dàq bëri ci àdduna bi. Mbay fëggal àdduna bi yëpp moo ci man. Kii ngi sunu entraîneur boxe bi, kii entraîneur boxe la, supporter ndëmba woon Tapha Tine ngi nii taxaw. Yaa ngi koy jëlul, jëloo ko yow, li may wax daa mel ni jëloo ci kenn de, man dong nga la jàkkaarlool de nga ne.
Balla Gaye Tapha Tine, combat bi ni ko Tapha Tine jëlee, ni ko Balla Gaye jëlee, mu bari coow. Ñu dem ñu jox favori ki nga xam te ne moom mooy Tapha Tine ci côté liggéey bi. Dem na INSEPS de Côte d'Ivoire, moom Tapha Tine ñëw indi état. Avant boobu coow li bari, Tapha Tine nu mu toll, ni mu toll, préparation combat bi na la demee?
Préparation bi, maanaam Tapha bi mu demee ba ñëw, maanaam képp ku nekk fii ci écurie bi, ah, sa xol day sedd. Yàkkamti nga ñëw ci écurie bi ba Tapha sumee ko ba nga entraîné, maanaam da lay may confiance quoi, ndax état bu baax. Tapha liggéey lépp, maanaam loo xamante ni Tapha du sumeeku nga ne cam. Ñu dem émission man ak kii njambaan, mu ne nan teg ba maa ngi 1 million sama poche, ma teg 500 000, ñu tegaat yeneen 500 000 yorut. Ma ne ko yebal ci 500 000 yooyu yoroo ni cuuc day xam lekkam yoroo xaalis. Yaa ngi dégg? Tapha Tine pare na lépp.
D'accord, mais dafa jóge INSEPS, ñoom INSEPS de Côte d'Ivoire, Ñu gis ne mu ñëw ba mu ñëwee seen deuxième face to face ñëpp ne ci la ko Balla Gaye gagné, ndax Tapha Tine ñemewu ko. Dégg nañ Zarko mu koy wax ne fitu Tapha Tine ñemewul Balla Gaye.
Moo Zarko day duur rek. Zarko moom day duur rek. Loolu moom waxi dof la. Moom moo gën a tapet ñëpp. Barke alxuraan karim, Zarko moo gën a tapet ñëpp. Di waxam ju bari ji kërëb kërëb nii. C'est que gis nga Sénégal dafa neex, dafa neex a ñemee. Da ngay ànd ak say booy affaire yooyu, wala nga def nii affaire yooyu, loolu dafa neex a ñemee. Ñeme boo bëggee ñeme da ngay mel comme man. Man dong maay jóg fajar dem entraîné ji. Maay dem fu ma neex man dong.
Mais nekkul ni Zarko kese moo ko wax, da nga gis ñi ko xaaj ñi ko wax.
Ku ko wax waxoo dëgg.
Ñeneen ñu ko waxaat ne Tapha Tine dafa ñemewul Balla Gaye ci deuxième face à face bi si la ko Balla Gaye gagné.
Waaye yow xam nga fi mu toll nii Fatma Dia, man ak yow yemunu. Man ak kii yemunu. Fii ñun ñi taxaw fii yëpp kenn yemut. Man li ma mën a wax nii nii, am na ñoo xam ne boo leen tegeen fii duñ ko wax. Barke alxuraan, am na ñoo xam ne fi ñu toogee fii duñ ko wax. Yaa ngi dégg? Tapha Tine lim la ne suñ garab ga ma yar, bu ma jàkkaarloog moom rek garab gi mën na maa yar. Garab googu man xam naa ko. Xam naa garab gi, garab gi buntu kër no Aliou mii la ne. Ñoom ñëpp fa leen yaroo, kii rakku Tapha Tine la. Barke alxuraan, ni Tapha Tine yaroo ni la yaroo. Man dong la yeb ci àdduna, bu dul man du wax du def. Yaa ngi dégg? Maanaam Balla Gaye waxam jooju mën a wax dafa nekk ci moom. Waaw.
Day jaay combat.
Day jaay combat, loolu mën na nekk quoi. Balla Gaye day jaay combat, mook Tapha Tine moom seen signature chaque jour day métti.
Mais ñu ne foofu la Balla Gaye jëlee fitu Tapha Tine.
Nan bàyyi ay jël ay fitwaay lu mu ko def lu dul da koo jàpp mystiquement mbër réussiru dërëm.
Mais ci face à face bi laa ko waxaguma ci combat bi.
Face à face bi. Lu mu fi jëlee aw fit?
Gis nañ ko Tapha Tine Balla Gaye ñoom ñaar li ñu waxante.
Maanaam loo xamante ni Tapha Tine bu tontu.
taxawee Jël bu njëkk ay jugal bëgg say supporter du dara, dégg nañ ko ci soob mu naan ko Balla Gaye empereur la, imposé boppam ci empereur.
Empereur bi parce que dégg naa si tam mu ne dañoo saraxe Tapha Tine, mais man maa nangu loolu quoi.
Mais nan nga tuddee saraxe?
Saraxe mooy pare mbër mi ba pare doog koo jël.
Da ngaa jàpp ne Balla Gaye dafa pare Tapha Tine ba pare.
Billaay wallaay da koo pare.
Lan moo tax ñu joxoon Tapha Tine favori?
Parce que liggéey. Tapha Tine dafa liggéey liggéey ba yow boo gisee Tapha Tine da nga koy yërëm. Tapha Tine suur Tabaski appel vidéo wala di def mu nekk entraînement. Ma ne ko mbër est-ce que doo dalu nag, am na yoo xamante ni kenn du ko def. Barke alxuraanu karim, billaay wallaay naxuma la. Suur Tabaski maa ngi suñ kër Bawol, moom mu nekk Ndakaaru yi entraîné. Lépp da koo jëlante ko ci entraînement.
Mais côté mystique?
Côté mystique bi moom waa mystique bee daanu, Tapha Tine daanuwul.
Mais tamit waaw, très bien. Tey staff bu mel ni Tapha Tine ak Tapha Tine fu mu toll ci làmb, est-ce que war naa tax war naa toog ba Balla Gaye di ko dominer ci mystique?
Du yoon. Du yoon. Tapha Tine guddi yi mu toll kenn waru ko jàpp ci mystique. Dan ko daan nag, dan ko daan de, daan nan ko ak mystique, mais ba léegi defet la parce que dañ koo fay fay kii mu joxe xaalis wàcc fi ay nit dem Côte d'Ivoire. Kon Tapha Tine amul defet, ñii ñoo am defet.
Staffam.
Staff bi am defet bi. Defet bu rëy lan am ñoom ñu yor musique bi yëpp.
Kon ñi naan staff Tapha Tine ñoo daan Tapha Tine dañ ci
Ah boo bu ko daan keneen yow xam nga ne ku toll ni Tapha Tine, li ma gën a miti mooy Tapha Tine 15 minutes Balla Gaye di ko dóor, Tapha Tine di langaamu rek, di langaamu rek.
Boo foo nekkoon yow?
Ay lu déggoo ma ne la sorox naa bu yàgg man.
Ah, bañ koy dóor.
Biñ koy dóor mënu ma ca dara, sorox naa bu yàgg.
Yow ba nga suruxee kan moo la génne?
Sama gars yi ma jàppaat ñog-ñogal ba génnewaat tegaat ma wéeraat ma foofu.
Mais yow surux nga te xamoo ne surux nga.
Waaye yow man daanu jël bu métti te yëguma ci dara. Tapha Tine amu ci moom sago.
Dégg naa da ngaa doon dugg ci géew bi pour arrêter combat bi.
Waaye li nu tegal ci seme damaa mën dara. Maanaam li nu tegal xam nañ ñoom du yàgg xam nañ ne Tapha Tine moom Balla Gaye da koy daan.
Ku wax loolu?
Li nu tegal. Li man bi ma dikkee suñ ci mikaay li nu tegal ci seme.
Dafa war a ni Balla Gaye day daan Tapha Tine.
Ah moo tax xam naa ñu tegal nu loolu ba ñun kenn du mën a romb dem atte ji.
Ah semi dañ leen a lakk.
Yow gisoo seme yow wala yow duggee woo fi mbëri duggee booy 1 million seme ci porte boobu rek laa la wax de, ñeneen ñu bokkut de 1 million beneen côté bi fi ñun ay 350 350 seme fay mbër yi duggee. Keroog damaa dikk ne leen wu fii tey benn problème du am sa waay sécurité.
Mais d'accord, mais yaa ngi naan ci affaire mystique, mais gis nañ Tapha Tine indi na mystique. Tapha Tine ambiance na, su ma juwul moo ëpp li mu ambiance sax que Balla Gaye numéro 2 par rapport ak Balla Gaye concentrement ko ni mu concentré ak Balla Gaye ni mu amee sérénité ci combat bi par rapport ak Tapha Tine. Gis Tapha Tine moo ambiance moo fecc, est-ce que foofu tamit ak kon mystique bi fan la nekk?
Balla Gaye Assis Ndiaye li ñu yor yëpp Assis Ndiaye ko yàqu ñun.
Moo toj ngemb.
Assis waaw.
Toj ngeen.
Aziz kenn utandoo wut ak moom gàllaaj. Aziz champion la, yor na xaalisam te mën naa def ci gàllaaj.
Mais yéen tamit am na am ngeen ñu yor xaalis ñu fa nekk.
Anañ jéy lan yor te jéy jox na ko gars yi pour ñu dem uti ko. Jéy champion la.
Jéy da cee sonn.
Dafa sonn sonn, dama ko mujj sax yërëm. Bu Tapha Tine fee mu kar, bu Tapha Tine dóoree mu kar. Billaay wallaay, ma yërëm ko. Non, non, comme ça bu bëggee dem naan day yëg ci pëjëm beeg yooyu, jéy kar fu mu aw, jéy kar. Barke alxuraan, sonn ci, génne xaalisam def ci. Kenn ku mel ni jéy dong buñ ko amoon Tapha Tine jët ba pare. Ñoom ñi sutti gàllaaj yi, ñoom ay sunguf rek lañ koy sutti. Buñ ko suttee sutti ba bët yi dootul gis, loolu it baaxul. Il faut que ñoom itam ñu xam loolu. Mbër léeg-léeg da ngay seetu ci ngemb yi, sotti ci yeneen côté yi, sotti beneen côté yi, mais bul jël rek di jal ci bopp bi.
Tas gàllaaj.
Di tas gàllaaj, waaw. Man moom waxuma kenn moo Tapha Tine, sama yoon nekkul ci moom, amul defet. Tapha Tine gàcce ngalaama bi mu sumee ko, Bawol Bawol yëpp a kontaan. Balla Gaye boo nee ana waa kër Balla Gaye, kenn du yuuxu ndax Tapha Tine ni mu toll.
Waaw, parce que dañoo tiit.
Barke alxuraan, kenn du yuuxu. Boo nee ana Tapha Tine, gars yi Bawol Bawol yi wuyu si ko ñëpp, ñu ngi leen di remercier. Bawol Bawol yëpp ñëw nañu ak doole. Kenn ñeen dong nga fa am defet mooy ñi doon uti gàllaaj ak entraîneur bi. Mbay Ndewaan.
Nan la amee nan?
Waaye dama koy wax de. Bi Tapha demee ardo
Waaw, da ko waroon jox.
Na ñëw jël protestant bi, ñoom seen moom yoonam nekkul foofu, jël protestant bi dem taxaw fa mu taxaw di xaar Tapha. Bu dikkee mu ne ko waa mbër lan la nu mu demee noonu, waaw, waxtaan ak moom. Même yow tojtal dafa yomb, ñun gis nañ ba tàyyi mbër nu jàpp ko, gasal ko diggu digéew bi, defal ko ndox, waaw, indi almet kos def ci bopp bi, dagg yaram bi, paccal lingom, waaw, yooyu yëpp day tojtal. Mais doo toog fi nga toog rek, waaw, wala nga plaqué Tapha sax, def loo ko kàddaa bi, defal yi, tojtalal affaire yi, mais bul toog rek. Entraîneur amul beneen njëriñ bu dul boobu.
Jàppoo duñ ko woon, jàpp woon ko moom ci gàllaaj.
Non, dewaan kenn jàpp ko moom, naturel noonu la mel moom naturel noonu la mel moom amul problème mu àdduna. Moom foofu rek mu toog fa lay toog, nga daanu mu ñëw surtout ndox mi moom loolu.
Mais pour yow Tapha Tine, nga ni Aziz moo ko daan, moom moo daan Tapha Tine. Yow nga ni pour yow fan la ñu yàqee ngemb Tapha Tine?
Ngembul Tapha Tine, xam nga Tapha Tine fan la njëkk a ñàkke? Man xam man damaa yàgg ci làmb. Tapha Tine bi Balla Gaye li mu doon def yëpp, bi Balla Gaye solee mbubb mi ba ñëw, Aziz dugg si, waaw, Aziz dugg si yoraale tama bi ak kii Sadida bi, ba kii Sadida bi ba dëpp ko ci boppa Balla Gaye bi. Am na yooyu yëpp yangu ci parce que ñun dañuy topp, dañ leen di topp quoi. Bi mu ko ci kiyee mbër bi mu demee dikk laa ne mbër mee nekkatut fi la mbër dindee affaire bi. Yaa ngi ko seen benn instant mu naa nii di saale, mooy cax bi mu takkoon, bi mu ko sumee di saale naa nii, boobu loxo yi marsatut, boobu yëgatul boppam foofu. Man xam naa ne mbër mi yëgatul boppam. Te man maanaam Tapha Tine ci làmb ji yëpp, bu Tapha Tine feccee sama xol bi ni muy sedde, day sedd guy. Ma ne mbër dina rey sa waay tey, mais mbër daal bi mu langaa moo ma ne oh, te ndaama kenn du xeex ak moom di ko ci muy lay kor, parce que moom dalay langaamu ba pare koom mooy gën a gaaw, njool koom du gaaw.
Am nga ci mbetteel combat bi ni ko Balla Gaye duma daan?
Rëy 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 rëy, musuma am mbetteel nii. Sama papa gaañu na sax te amee ma nii mbetteel. Sama papa gaañu na sax te amee ma nii mbetteel.
Ko fekkoon ci feebar.
Ah.
Sa papa da nga ko fekkoon ci feebar.
Feebaran na, mais amee ma noonu mbetteel. Maanaam li gën a rëy ci mbetteel ci man mooy combat bi.
Kon mosu woon jàpp ni Balla Gaye dina duma Tapha Tine daan ko.
Bu dee li ma la wax man, li ma xam, li ma kii mooy Tapha Tine, giñ naa ci yàlla, ah, Balla Gaye corbillard moo ko war na jëlee foofu. Corbillard moo war na jëlee Balla Gaye foofu.
Léegi mu nekk contraire.
Contraire ba la mujj doon, ñun corbillard nu yóbbu, suñuy bët gisatut.
Leen yóbbu. Leen yóbbu nga ni.
Corbillard maa nu yóbbu, suñuy bët gisatut. Non, Balla Gaye yambre, Balla Gaye mënta daan Tapha Tine. Yow kii nga xam ne dañ ne ko ñëwal ba ma ko mu daanu, Balla Gaye nekk fa naan.
Wane boppam.
Wane boppam noonu la.
Mais nag
Boo ne wut boppam de. Barke Seydina Mohamed, mënta daan mbër. Mbër sëgg ba muy sëgg noonu nii. Fii nii fii fekk yaa ngi dajeeg yéem.
Mais Tapha Tine tamit dóor na crochet.
Benn dóor la fa dóor.
Waaw, léegi foofu.
Ba booba la ca pare. Lamb dañ lay wax bul njëkk a dóor. Lamb dañ lay wax bul njëkk a dóor. Balla Gaye moo Tapha Tine ko njëkk a dóor.
Te gis nañ Tapha Tine ak Balla Gaye dañuy ñëw rek songo.
Très bien, boobu top tin lu mu bëggan bëreeg moom foofu. Balla Gaye ji ma def dara, xam na ne moom diis na diisaay boo xam ne Balla action bu mu def day daanu.
Mais Balla gis nañ cabaxal lu mu ko cabaxal ñorut, mais daa
Nu Tapha Tine def daan ko. Balla nu Tapha Tine def daan ko, Balla dara daane ci moom.
Dara nekku ci moom.
Te nag dan xanaa leen Tapha Tine dong la mën a daan ci làmb.
Jóge INSEPS.
Tapha Tine dong la mën a daan ci làmb.
Mais Balla Gaye jógee indi sab si indi état de forme bu bien, bëre Tapha Tine du ma ko daan ko, nga ne moom dong la.
Yaa gis état de forme?
Si Balla Gaye dafa indi état, dafa am doole.
Balla Gaye mii daa am forme.
Waaye ñaga sax Balla Gaye dafa am doole.
Laaj ma leneen waaye bu ma laaj Balla.
Da ngaa jàppanteeg Tapha, da ngaa jàppanteeg Balla Gaye.
Balla Gaye bu ñu jàppante woon ma baraake ko sànni ko fële.
Mais sa patron la baraake.
Non, sama patron nekku fa. Tapha Tine rek.
Mais dafa am benn wax boo wax sànq. Nga ni dafa am benn wax boo wax sànq. Nga ni tey ñu Balla Gaye jàpp mystiquement Tapha Tine, seen défaite la.
Non, defet la. Defetu du defetu écurie bi kenn fii nii. Du fi defetu kenn.
Mais gis nañ tamit écurie Balla Gaye booy yi bëri. Ñoom it neen dañoo def seen i sarax, woo seen i pa pour di jàppale ñoom seen i leader, parce que yow, est-ce que yéen def ngeen loolu yéen wala amoo leen opportunité boobu?
Waaw kay, opportunité boobu amuñu ko.
Ah d'accord.
Amuñu Ouverture boobu it amuñu ko.
ouverture boobu amuñu.
Parce que boo gisee ñu ko wër ñëpp dañoo tëju. Waaw, ñun mbër moom lin man ci moom mooy jàppale ko contact, mu war a dem fenn ñu jiitu, bu dee waree am ñu dee ba pare moom mu raw. Man loolu laa ci am.
Balla Gaye booy ñoo doon indi seen i sarax. Ñoom ñoo doon jàppale.
Lépp gis naa loolu lépp.
Ay Caatu Daouda Fall xam nga.
Mais c'est que nag boo gisee loolu it, Bawol Bawol dafa xaw a kii quoi, du question ci mbër mi, ci ñun mbër yi Bawol Bawol dañoo xaw a fiir quoi, ñun ñëpp la. Ba pare dañoo nekkul benn, mën na noo toog di waxtaan nii, kii mën na noo toog di waxtaan nii, mais la ñuy wax gëmuñu ko. Ba pare Bawol Bawol dafa tàmm ci jaay nit, jaay mbërëm. Moo taxit Tapha Tine am na droit téye boppam quoi.
Kon yéen da ngeen ko mos a dund ñu jaay koo xam te ne Bawol Bawol?
Man ñaari nit ñoo xam ne sama yaay la, sama turu yaay lan may wooyee balaa may jeex.
Tey Bawol Bawol ñoo la jaay.
Ah, ku may jaay keneen sunu xam nga ne su koo koy suñu dëkk sax lay dëkk.
Kon li gars yi naan Tapha Tine li ko daan mu ngi fii.
Non, man moom li ko daan mooy ñee da jàpp nañ ko ci gàllaaj, loolu laa xam ne moo ko daan. Te Tapha Tine amul defet, gars yi ñoo am defet.
Mais est-ce que jàppoon ne affaire tamit dañ koo xaw a seetaan tuuti, ndax ñi ngi dégg ñu naan Tapha Tine amul jàppale, gars yi dañ koo seetaan.
Benn ab jàppale la muy jéey.
Waaw.
Amul keneen.
Gis naa ko.
Gisoo jéey ni mu ci sonne.
Am na koo xam te ne jarul may tudd turam, jigéen la, bëgg Tapha Tine loolu, dafa tegg na tam def ko ci biir combat Tapha Tine.
Gisal loolu.
Te am naa seede, mais jarul may tudd turam, jigéen la, nekk Bawol Bawol, dafa teggi na tam. Tegg na tam ci Tapha Tine, combat Tapha Tine Balla Gaye.
Nu mu tudd?
Siga Jonn, di ko nuyu au passage.
Ah, Siga, Siga kenn day moom ci Tapha Tine.
Tapha Tine ay natt la boole.
Siga tuuti laa gën a bëgg Tapha Tine tuuti.
Dégg lu ma la, ay natt la boole laa la wax, teggi ko ne lii pour Tapha Tine kese la, génne ay sarax di def lu baree bari, man ma ciy teg sama bët ndax Tapha Tine, Siga Jonn.
Li ma ko gën a bëgg Tapha Tine bëriwut.
Mais xam nga tey li Siga def, am na ñoom te bu ñu ko defoon, est-ce que tey jàppale bi?
Waa jàppale bi, comme jàppale bi yow problème mu xaalis ngay wax.
Waaw, jàppale bi dem ci sëriñ, kon li nga wax tamit peut-être mën na am tamit Tapha ouverture bu mu amul.
Ouverture boobu mënan na koo am sax moom. Tapha mën na koo am ko waa loolu garaawut. Mais ñun Bawol Bawol yi danoo miin jaay mbër, moo tax Tapha bëggut yenn yi. Ay gor am na ci nag, bari na ci lool ak liggéeykat. Comme li ma la wax léegi rek, da ngay gis ma yor ak puus-puus di dar bi dar bi di dem, ñu naan mbëree puus-puus ak puus-puus laa yor Sandaga, damay yenu.
Lii boo yenoo nooy def gars yi lu
Ah, damay yenu ba ngoon, ma yenu ba après ma wàcc ñëw entraînement.
Gars yi nan la bu diisee ba diis naaj bi tàng.
Mbër di bëgg maa commentaire ci làmb ji, ma ne waay bale ma ma dem waay, nga naan ay.
Ndax boobu dafa diis li nga yor.
La ñoom te xam ñoom jàpp na ne moom mbër foo romb rek da ngaa war a commentaire làmb. Man dama am jotu nekk fii commentaire.
Situation yu garaaw yi.
Waaw, wàcc am mberestal ngay wàcc nag, li ci gën a diis su sarse puus gi ba mu diis di ratax ratax di dem ñu combat waay demal waay, li ngay wax tollu ma ko.
Mais comme Tapha Tine bi nga da ngaa teg 500 000. Surux. Ndeysaan.
Ay tolof tolof rek ma ci jàpp. Mais gis nga foofu may yenoo noonu.
Waaw.
Sama patron bi dama bëgg lool di jàpp ci affaire yi. Omar Dia maanaam amut ci man sago quoi.
Doom baay la.
Ah, amut ci sago ci man. Mooy pël bi Adama Baro ba fa bëri tur. Barke alxuraan, xool moom ma liggéey ak ma ñàkk a liggéey, man heure bu ma wàccee sama xaalis moom da koy teg su compte ba mat, mu ne ma mbër demal, mbër demal entraînement. Non, kooku amul ci man sago quoi, nit ku baax la. Di ko ñaanal yàlla lu man moom man na ba pare sax jarut ñaanal koo, géej la jarut sànnim ndox. Champion la, kenn gënu ko, nit ku baax a ngi noonu. Yaa may dégg, moo ne ma wol promoteur bu la neex, loo soxla ci bolok ma jënd ko.
Combat yi nga xam ne koo bëgg, mais combat yooyu diis na de.
Non, man diis man Man moom, wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg, maa diis ci gars yi, kenn diisut ci man.
Njambaan, yow sa combat Njambaan lu ko yàq?
Njambaan tapet la, ñimeewu ma. Promoteur bi woo na ko. Kii nu mu tudd? Déedéet, bàyyi woowu ko. Mooy pël boobu rek ki tëggan caat daaw dafa la kii. Waaw, Fouta.
Fouta promoteur.
Fouta promoteur woo na ko. Muy wax ay daadaa di laaj loo xam ne kenn du la ko fay, amul njëriñ. Waaw, gis nga làmb, làmb ah du instant bi nga mën a am xaalis. Njambaan mënoo am xaalis ci làmb ji. Am na lu ma la waxoon nag. Waaw, doom day buse këcëb. Defu ca dara nag, da doon xànj yi wër ak ñëw, moo gën a ñàkk jom ci àdduna.
Buse këcëb.
Day dem ak dara defu ko fa. Ay ngeer la yor, ay ngeer lu mat am ngeer la yor di.
Yoroon yow?
Man yoruma dara lu sama korosé yu jàkkaarloo nag ñoom pour ñu tëb rek daje ci digg bi tàkk arrêté tàkk.
Loolu nga bëggoon, waaye policier yi la ko may.
Policiers yi dañ ko may kenn. O policiers yi dañoo bari keroog. 1 million policier fii ci buntu bi, 350 foofu ñun suñ cumikaay, 350 policiers lañ fa teg. Ñaata? Ah.
Gisoon nga lii fi.
Man moom duñ ma gaaw a dóor. Sequma ak ñoom luñ may dóore parce que luñ ma wax, luñ ne defal ma def, toppal ma topp, jógal foofu ma jóg foofu. Duñ ma gaaw a dóor de, loolu nga gis ma ak ñoom.
Léegi lan nga wax Balla Gaye? Da nga koy félicité Balla.
Balla Gaye dañ koy félicité, amul problème. Non, man champion gisuma ko.
Ah nag, baal soxor.
Dañ koy félicité.
L'empereur.
L'empereur.
Weer ñaata lañ koy fay?
1 million 500. Looloo ma ci gën a métti nag, ni ko sama njool mi jëlut. 1 million 500 yoo xam naa bu ko mu njool mi jëlee, ñun waa écurie bi koy fayeeku. Ñun waa écurie bi ñoo koy fayeeku. Billaahi. Moo tax xoolal, ndeysaan. Billaahi da ko doon wax sax.
Ndeysaan.
Booy def leen lu leen neex, ñaan leen affaire yooyu ba nam confiance bi mu doon dégagé. Non.
Kon yow loolu la ci métti, 1 million 500.
1 million 500 yi dina ma métti kay.
Ak ceeb ak diwlin.
Chaque weer ñu jox nu fi 1 million 500.
Ak bee umra bi.
Billet umra bi, waaw. Waaw.
Jox la ay ceeb ak diwlin ak.
Billaahi. Gaaw gaaw maa jooy nag de, jooy fan.
Yow kay mosuma laa gis nga.
Man ak maa naqaree jooy ak ronga ñëw ma ko. Ak ronga ñëw ma ko, Yàlla xam na ko. Sama baay gaañ na sax, jooyu ma. Mënu maa jooy.
D'accord. Léegi may jeexalee ak yow mooy ba Balla Gaye mooy empereur. Léegi Tapha Tine instant bi lambam amaat na ouverture. Léegi Tapha Tine fu mu jëm? Gis nga montage Tapha Tine fu mu jëm?
Tapha Tine moom fu muy jëm mooy defaru ba pare rek. Ñii boo bëree ak ñoom ba pare da ngay dem defaru ji.
Boo defaree fa Double Less ba.
Boo defaruwut, maa ngi ko koy wax lu leer naa ñi nag. Na dem defaru ba pare doo ko wax ku muy jël ak ku mu dul jël. Ñii boo bëree ak ñoom ba pare, barki Seydina Muhammad, boo fi jëlaatee kenn, Issa Pouye lay tane. Issa Pouye lay tane ci làmb.
Nga ne ko boo bëree ak ñoom bu defaru.
Da ngay dem defaru ba waat.
Léegi Issa Pouye nan la leen tane? Nan la leen di Issa Pouye ñan la bëreel ba nga naan Issa Pouye leen
Issa Pouye daa mën a te dem fenn léegi. Issa Pouye, Balla Gaye ak Modou Lo ko yàq. Balla Gaye ko yàq ak Issa ak Modou Lo.
Takku laa.
Ah yow état la ay fen moom, ñun ñëpp ay fen ndax ñëpp ko wax. Ñëpp wax ne ñëpp wax ne Issa Pouye ak Modou Lo bu dee fen moom ñëpp a fen, du man dong de, ñëpp a fen. État xulaa moom ñëpp nga koy wax rek, da nga naan état xulaa. État xulaa moom ñëpp.
Kon Tapha Tine instant di jël combat.
Combat du ko jël. Pour lan mu jël combat? Ñi boo génnee ci ñoom da nga mën a jël combat. Soxla wuñu ko. Waaw. Dekkal sama gars yi micro ñu wax seen xalaat. Waaw. Fis waxal.
Soxla woo leen combat. Soxla woo leen combat.
Ali, waxal li nga xam xalaat.
Mais yéen Eric Favre.
Nuyul sa gars yi.
MMA bi, Eric Favre.
Ah.
Eric Favre.
Ah.
Yaa ngi gis gars yi di critiquer Eric Favre.
Maanaam lu ñu ñoom lu ñuy critiquer Eric Favre?
Que ni Eric Favre dafa bëggoon ay affaire am jaar ndax Tapha Tine poids bi mu jël baaxul, dégg nga wax jeeg yooyu noonu. Est-ce que tamit nekk Eric Favre?
Tapha Tine poids bi mu jël ko gën a wax baaxul. Tapha Tine école bi day përie nu mu ko neexee. Parce que alxuraan day përie nu mu ko neexee.
Ay roulade arrière.
Ay roulade arrière, bërëmu samp jaleñ, def lépp, maanaam lu xale di def Tapha Tine da koy def. Ñu naan baax na ak baaxul. Kooku naturel la fa entraîné. Tapha Tine du jël dara. Protéine moom ñëpp ko war a jël. Du jël benn affaire boo xamante ni day déranger. Jërul nu koy critiquer di def dara di jéem a jaxasee ka yàq. Eric, oh ma mën a làkk français tas fii. Barke Seydina Mouhamed, Eric, bu la fi kenn jaxase ak Tapha Tine, dama ko mën a wax français. Dama déedéet, mënu waaw, dama xam dara ci français. Bu la kenn jaxasee ak Tapha Tine, li nga def baax na bay bëgg a dee, li nga def nii àdduna wëlngal këpp.
Eric. Kenn waay suñ njool mi yaanu ko téyel bu baax a baax a baax. Nit ku baax nga, nit ku dëggu nga. Waaw. Merci Eric.
En français.
Merci.
Léegi fi may jeexale ak yow, règlement CNG nan ko gisee?
Ah, nii nu ko jàpp, teel a yàq. Teel a nduggi, teel a taal, teel a yàq. Baax na de, fii nu ko téye baax na. Après da ngay mën a dem sa koñ commentaire lamb. Waaw, 23 heures, 22 heures nga dem tëddi.
D'accord. Léegi yow, ban anecdote, fi may jeexalee, ban anecdote nga dund ci làmb loo xam te ne ba tey ba lacrymogène mos na laa jàpp?
Lacrymogène di ma fekk ba suñu biir kër, xanaa xamoon ci stade bi laa fekk daa dëkk. Day ñëw ba ci biir kër gi.
Lacrymogène, ban anecdote nga ci mën a fàttali?
Ci Ousmane Sonko mooy temps Ousmane Sonko yi. Mas na nu ko man daal ma ne da man dara du ma xeeñ. Waaye gis nga bi nu ko sànnee ma taxaw fa. Une minute laa taxaw. Oh, roog son naa. Une minute, une minute laa taxaw, xoolal sama bët yi. Maanaam foo gis ci mën a bën bën rek mu ngi génneem ndox. Bën bën foo gis ci man rek mu ngi génneem ndox. Non, rakk ma son, rakk ma son kii na. Xeeñ na. Rakk ma son.
Xeeñ na.
Fu day rey.
Léegi loo ñuy may? Looy may mbokki internet la yéen doon seetaan lépp, wala loo xamante ni dund nga ko lu la neex, loo xamante ni du neex rek maye.
Loolu.
Maye.
Ma may leen lan?
Nga may ñu benn rek bu neex. Léebal ñu benn léeb rek.
Léeb. Léeb, léeb. Léeb yi ma fi yoroon de fàtte naa ko. Xanaa maire bi doon, maire bi kii yoraloon. Maire bi waaye kii da ko yoral heure bu dikkee mu ne ko xaaral weer wi dee. Ay waa, xaaral weer wi dee. Weer wi dee, maire bi dee.
Maire bi dee.
Maire bi dee.
Maire bi lañu yoreel xaalis.
Maire bi ñu yoreel xaalis.
Waaw.
Heure bu ndaw si Ko xaaral weer wi dee.
Heure bu ndaw si ñëwee. Di ko fayee ko bor.
Di ko fayee ko bor, waaw. Xaaral weer wi dee. Weer wi dee, maire bi dee.
Weer bi dee, maire bi dee.
Maire bi dee.
Yàlla ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana firdawsi. Léegi bor bi fu mu mujjee?
Na ma ko xam. Xanaa waxoo ma lépp.
Waaw, bor bi fu mu mujjee?
Xanaa waxoo ma lépp.
Léegi bor bi fan la?
Lépp ñeme Yàlla dong la.
Waaw, lan ngay tàggatoo? Chaque jour damay contentement pour waxtaan ak yow, ndeysaan ñi ngi divertir sax. Macha Allah, di la jaajëfalaat bu baax. Yow moom suñu xarit nga, franchement nit ku baax nga.
Ndeysaan, kenn du yow ci mim réew.
Ah, mais am na koo fàtte woon de, Bébé Saloum nga xawoon moom nga ko.
Bébé Saloum bëgg naa ko lool, na ma ci gars yi jàppale. Non, ragaluma police man, man bu ma la tooñul rek ragaluma police. Bébé Saloum suñu grand la, nit ku baax la. Nanu jël nu bëreeg moom quoi, parce que ñun dañoo yàgg ci làmb. Ku daan daam seen daan ngel jonn ak booy bi ma mujj a bëre, nu mu tudd, fils de Sadio, non, booy Sadio. Ñett ñooñu rek boo leen limee ci làmb, bokk nañ ci làmb quoi. Yaa ngi dégg? Bëreeg ndigal, bëreeg Noiro, Youssou Ndour, Père Balla. War na noo mën a geesu quoi ñun ñu.
Koy ñaan si njekk.
Waaw, moom sama grand la quoi, dama koy ñaan ci njëkk rek pour mu mën a bëreeg man quoi. Xam nga li ma la bébé, yow nit ku baax nga. Booy loolu nuy wax sax bu leen tontu, ndax yow say wax dañ ciy jariñoo quoi. Waaw, naan ay bu mu def lii, bu mu def lii, say wax dañ ciy jariñoo. Yow nit ku baax nga.
Booy lan lañu wax?
Non, booy naan ay interview yi dafa bari, def nii kërëb kërëb, te bébé boo dégloo ay waxam chaque jour da nga ci jariñu, da nga ciy jariñu bu baax a baax a baax a baax. Kooku di wax naan ay kii mooy booy boobu dëkk Géejawaay, bàyyil jàmbur bi balam laa pelante ngeen di dem ci yoon, affaire yooyu du yëgal wàccal, te lim la wax dëgg la, dafa yor jabar ak i doom, bàyyil mu sedd. Yaa ngi dégg? Segam wax na la ko, boo mënta wax ci moom lu baax, bàyyi rek mu sedd. Xam nga bébé grand bu baax la, war na noo mën a may loxo ñu jóge fii ñu ne quoi, danoo xaw a yàgg yoon bi. Mais Ndande Fall it bu ko bëggee amul problème quoi. Non, ñooñ maa leen man, ñooñu Grand Yoff gépp maa fa man. May tàggatoo de, tàggatoo ma ba pare. Ah, xanaa di wax Tapha Tine, Tapha Tine rek laay tàggatoo, di ko ñaanal Yàlla mu jël roi des arènes. Tapha Tine, man bu ma sañoon lu nit di am ci làmb nga am ko. Barke Seydina Muhammad.
Ku baax la.
Tapha Tine ak mbaaxam, man mi ko jege, ñoom ñi bokk ak ñoom sax xam na ne man dama ko bëgg. Ñi bokk ak moom xam na ne man dama ko bëgg. Billaahi wallaahi, awma ci moom sago. Bu ma sañoon combat bi da koy gagné, yóotu Modou Lo gagné ko. Mais Yàlla ak pexe, jaam ak dogal. Non, non, jaam ak dogal, Yàlla ak pexe. Yaa ngi dégg? Yàlla bari na sutura. Yaa ngi ci yoon bi.
Jaam mooy dogal.
Maa juum waaye da ngay xam ne maa juum nag. Mais il faut nga xam damaa juum.
Mais jaam du dogal.
Jaam ak pexe, Yàlla ak dogal. Li nga doon wër, wër nga ko. Billaahi wallaahi, ñun ñëpp a nangu. Fi mu toll nii moom, boo bëggee dégg dëgg, boo ma woon téléphone sax du ma wax ak yow parce que dama laa yërëm. Billaahi wallaahi tallaahi, boo ma woon téléphone du ma wax ak yow, dama laa yërëm. Nit ku baax nga, du siggi xool nit. Yaru googu muy wax ci ñoom, dafa yaru. Tapha Tine lu muy def te man yëngaluma ko rek du yëngu, day bëgg ma koy yëngal. Am di Moustapha, kenn du moom. Wasalaam.
Baye Mohamed chéri kan?
Baye Mouhamed chéri.
Madame Tine.
Chéri madame Tine, waaw, noonu la fa demee.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay jaaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.